Jël ci xol yi sellal dellu yeesal way soxna Jaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, leen siyaara, di leen dalal, leen wax bismillah, di nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Nuyoo bi it ñu ngi ciy jiital sëñ Modou Guèye mi nga xam ne mooy borom barab bii, nga xam ne moo leen fi yebal it, ñuy sàkku ak ñaan fu ñu toll ci moom. Waaw, di leen jégalu bu baax a baax a baax a baax ci coono bi, di leen masawu, di ñaan Yàlla it képp ku fi teew, yal na Yàlla nangul la sa siyaar. Di ñaan Yàlla it, Yàlla mi nga xam ne lottul ci dara, képp ku taxaw moo la samp, yal na Yàlla samp leen, téyel leen boppam ba bu kenn mën a daay. Ñu ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, bu dee ci wàllu daara ji nga xam ne nag, comme ni muy doxee, dëgg la, sëñ Modou ci jëm boppam Yàlla dafa def muy koo xam ne ku baax la, ku bëgg lu baax, di ko sàkku, te amit ci anam gum koy sàkkoo. Waaw, ndax bi nga xamee ne li sëñ Touba taalif, am na ci téere boo xam ne tasawaru sixaar la ko tuddee, muy yóbbalu ndaw ñi. Boo seetee it la muy ci njëlbeenu téere ba, mu ngi ci naan: yaa ayyuha sibyaanukum laa tastaqiloo xanil huda wa bil hulumi staqiloo, fastaqiloo bil hifsi wa tilaawa wajtaniboo majaalisil saqaawa. Mu ngi ko cay wax. Nga xam ne kon ndaw ñooñu muy wax ne buñ sàkkoo jàng dong, nañ ko boole ak yar ak it di moytandiku jotaayu way texe hadiya, ndax amuñu jotam, amuñu jotam, ndax xifsi jooju ak tilaawa jooju mu wax moo ko fi indi, ci loolu lay doxal gone yi. Nga xam ne it maanaam la ci Sëriñ Tuubaa tegaat it, fa kullu man baadara waxtal siqari ilaa huddaahu istaraxa waxtal kibari joojee mu wax, ah loolu moom sëñ Modou moom mu ngi koy sàkkul gune yi, ndax képp koo xam ne jóg nga jublu ci njub ci sa ndaw, daf lay noppal ci waxtu wa nga doonee mag. Sëriñ Tuubaa di da ci tegaat ne xaakum nasihati lakum fa tarbuhu dunya wa uxra maha qawmin aflaha. Loolu it ba tey it ñu ngi ko cay sant, di ko ca gërëm. Te bi nga gisee sëñ am si mii dafi ñëw, at mu nekk daf fiy ñëw, Yàlla dogal na it bu fiy ñëw it ñoo ñoom ñooy ànd, bu ñu ñëwee dinañ ànd dem ci barab bi ñu bokk siyaar. Appartement bii nga gis mu faree nii, sëñ am sa moomu la ko joxoon hàddiyaay Sëriñ Tuuba. Te keroog bi mu ko koy jox boobu 3 heures ci guddi jot na, da koo woo ba mu ñëw, ñu ànd dem ci barab bi, ñu bokk toog siyaar. Mu ne ko sëñ bi, mu naa mu ne ko barab bi jox naa la ko hàddiyaay Sëriñ Tuuba. Bis ni ki tey, mu naa mu ne ko soo nee na tëdd, barab bi dana tëdd, sa barab la, jox naa la ko àddiyaay Sëriñ Tuuba. Sëñ am sa ëlbatiku ne ko man itam def naa ko muy kërug ambassadeur bépp taalibe, fu waay mën a bàyyi ko, boo teew si fii te amuloo fa fanaan, may naa leen digalal nga ñëw fanaan si ci biir kër gi. May def naa ko kërug ambassadeur. Waaye li nga xam ne moom laa fi sàkku, mu naa mu ne ko lii saal bi nii nañ ko def kàggu goo xam ne kàggu Sëriñ Tuubaa lay doon, ñu def ko ay xasaa yi ba mu fees del. Waaye nag bëgg naa it nag nga ñaanal ma it balaa nga fee dellu si déwén ma mën a am leneen lu ma ci yokk. Mu ne ko incha Allah dana am bu soobee Yàlla. Ba mu fee dellu si waat si ci déwén si it, Yàlla dogal na it yokk googu mu waxoon it amoon na ci, yokk na ko. Sëñ am si dellu si waat na fi ren ci surna xasaayit boobu ñuy def. Waaw, te it ku képp kuy ñëw ci daara jii da nga xam ne sëñ Modou moom la ko waroon def na ko, ndax dafa am loo xam ne toujours dañuy toog mu di wax ne maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Ma ne ko déedéet sëñ bi, dee ñu ñaanal, cant gi ñun ñii la war, ndax dafa am loo xam ne dafa tumaranke woon fii ci barab bi, tumaranke woon fii ci koñ bi, te Yàlla dogal na loolu lépp yow yaa ko fi indi, muy jàkk ji ak daara ji. Suñuy doom dong moo fay jàng. Su fekkoon fu mu jàngee dong la moom, wala fu mu jaamoo Yàlla, fu mu jullee dong la, am na feneen fu dul fii. Kon su ko indi taxawal ko ci barab bii, ginnaaw Yàlla ñun ñoo ko ci war a sant, ñoo ko ci war a gërëm, ñoo ko ci war a sant, ñoo ko ci war a gërëm. Waaw, ndax ku baax la, ku bëgg lu baax la, kuy sàkk lu baax la, te xam ne nu mu koy xutee, xam na fu mu koy xutee, te mu ngi ci di ko xut. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, barke Sëriñ Touba. Yéen ñii nga xam ne teew ngeen fi it nag, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla def leen mag te barkeel leen, yal na Yàlla barkeel seen liggéey, yal na Yàlla yokk leen, yal na ngeen yokk ba faw, yal na ngeen yokk ba yëg ko yéen ñëpp. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Su fekkee ne dafa am beneen laaj boo xam ne da nga ko ci yitte woon pour laaj ko ci wàllu daara ji it, ma gën la ci kiyal rek. Waaw, maanaa daara ji bi ñu ko sampee ak léegi dafa yàggagul, ndax xam naa ci 3 at 4 at ci lay toll. Waaw, foofu lay toll, ndax boobaak léegi it amagut ñu fi mokkale Ba génn amagut ci, déedéet, amagul, ndax yàggagul. Daara ji moom dañ koy door a sos, waaye nag ci biir sos googu it ni doo daara ji doxee it daanaka moom fayeekoo ci, defu ci dara, da koo def ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Ndax suñuy doom dong ñoo cee jàng, dañuy wàcc di jàng. Am na nag ñoo xam ne ñu ngi nekk ci biir daara ji, ñoo xam ne ñoom foofu la ñuy fanaan, waaye nag li gën a bëri ci daara ji dañuy jàng di wàcc di ñibbi. Waaw, loolu it ba tey maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, di dénkaane it ci ñun ñi nga xam ne ñoo yor suñu njaboot gi, nañ leen dimbale te Yàlla tax, ñu dimbale leen te Yàlla tax. Dafa am loo xam ne ñun ci suñu jëm bopp dañ koo amoon, te fii mu nekk nii ñu dema dema dem ba mel ni dañ koo bëgg a ñàkk, bëgg koy foxee. Te gis nga dafa am loo xam ne buñ koy def ci ñun, gis nga ci saayir li ñuy wax bukki bu dabee, bu la dabee ci yoon, balaam laay mën a soppi dafay soppi sa xeeñ njëkk ba noppi door laay mën a soppi. Waaye fekk soppiwul sa xeeñ ñemewu lay laal. Ñun nag dañoo dem ba yegg ci fi mu ne dañoo soppi suñu xeeñ, dañoo soppi suñu xeeñ ba fi mu ne ñuy dund ci loo xam ne dañoo fàtte liñ doonoon lan la, dañoo fàtte liñ doonoon lan la. Te ay jullit lañ yoo xam ne ni yu set wecc lañ, war di yëngatu ci julli, jullit war di ca dox. Waaw, ndax julli fi nga koy gis ni tey alquran li muy baax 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 baax, jàng ko li muy baax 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 baax, saa soo ci nekkee di jàng ba nga xam ne waxtu julli jot na, yoon mayatul la nga continuer ci sam jàng, daf laa may nga arrêté dem jàngi, nga arrêté dem julli ji, nga arrêté dem julli ji. Kon war nga xam ne l'islam lim jiital ak julli moo ci jiitu. Te it maanaam nit ki man ak njullitam mënta wér mukk te julliwut, te du jullit. Nit ki mënta julli te xamut lu muy jullee, nit ki mënta julli te xamut lu muy jullee. Kon njaboot gi nañ leen yar ci dugal leen ci lislaam bi ñu jàng. Ñun nag dañoo dem ba xegg ci bu mel ni dañuy nax Yàlla, ndax la ñuy naxee Yàlla mooy tey kër goo dem, kër goo dem da nga yaakaar ne borom kër gi amul doom bu góor. Gune yooyu fi mu nekk ñu ngi leen jël dugal leen ci biir français bi ñuy jàng, ñu ne franco arabe la ñooy jàng. Dañooy nax, dañuy nax. Nañ jàng lislaam bi, jàng alquran, door a mën a jàngi leneen lu ñoo jàng, ñu door koy jàng. Waaye dañooy nax. Te tubaab ak lu métti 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 lam doon mënoo ko caay changé loo, mënoo ko caay wecci loo kem lii ñuul ci we, mënoo ko. Waaye ñun nag dañoo yomb changé, dañoo yomb wëlbatiku lool sax. Waaw, moo tax ba nga xam ne nag lii nga xam ne ci wàllu lislaam bi nañ ci xiir gune yi, nañ ci xiir gune yi, jàngloo leen. Sëriñ Tuubaa de yàgg na fi, wax na ba tàyyi, bind na bàyyi fi, dénkaane na fi, te gàtt doon fan. Te am na lu mu fi bàyyi woon loo xam ne mën nañ cee sukkandiku ba faw te du mos a jeex nag ci àdduna. Waaw, mooy daal njaboot gi moom nañ leen yar ci lislaam. Yàlla li muy maye lépp lépp, lenn lu nekk mën na ko jégal. Xaj Màkka boo ko mënut, lislaam tegatul la ko. Weeru koor soo wérul, lislaam tere mayul la ko, ah, jéggal na la ko. Waaye gis nga julli mooy loo xam ne mënoo koo def te jàngaloo, te jullit googu mayewuñ ci dara, mayewuñ ci dara. Dafa dem ba yegg ci dañ ne boo mënee taxaw na nga taxaw nga julli, soo mënta taxaw na nga taxaw nga wéeru, soo mënta wéeru na nga àgg suuf nga toog jublu xibla, soo mënut loola nga tëddee sa wetuk ndeyjoor, soo mënut loola nga tëddee sa wetuk càmmooy dooru julli. Kon xam nga ne julli mayewuñ ci dara, te kenn mënu ko def ci lu dul da ngaa jàng njëkk. Il faut nga jàng njëkk. Te ñun ci ñu xam ne la Yàlla wax ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Ah, nit ki bu bëggee am lu baax faw ala kulli haalin lam am lu mu gën a bëgg ci alalam mu jël ko di ko joxe. Te àdduna gii dañ fee nekk, waaye du dëkkuwaay, du saxuwaay, du dara. Te gis nga yowmal xiyaam, bis bu nit génnee àdduna, bis buñ ko yóbboo ci armeel yi, buñ ko dencee ba yëkkatiku, saa soo jógee tappet tappeti tànk yi daal nit ñi di def niiw bi, saa su mu ko noppee dégg ñi koy laaj dikk nañ taxaw. Buñ ko laajee bu ne bërët ne mu ngaay te lañ koy laaj, laaj wuñ ko lu paase lii: kan mooy sa Yàlla, lan mooy sa diine, lan mooy sa lislaam? Loolu lañ koy laaj. Su ne bërët ne mu ngaay dem, ñu téye ko ne ko ñee di dem, yow bokkatoo ci, bis nekk tey fii nga dëkk, ñun nga fi nekkat. Foofa nag moom lu la fay dimbali mooy mën a tontu kan mooy sa Yàlla nga wax, kan mooy sa yónnent nga wax, lan mooy sa lislaam nga wax. Kon nañ di sukkandiku ci dimbale gune yi, di leen jàngaloo bañ mën a jàng. Waaw, ku jàng doo xam de, dëgg la nag, njàng ji boppam bénéfice su làmmeñ la, ndax soo taxawee fekk waxuloo duñ xam ndax jàng nga wala jàngaloo, duñ ko xam. Kon bénéfice la jàng bénéfice su làmmeñ la. Waaye nag ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di gën a sant sëñ Modou Guèye, di ko gën a ñaanal Yàlla gën koy kàttanal, gën koy jàmmal, gën koy aar, gën koy taxawu, gën koy sàmm.
Ba lii mu mébét liggéeyal soxna Jaara mu mën koo yeggal. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax, incha allah.
Jël ci xol yi sellal, dellu yeesal way soxna Jaara.